Yi Ndiaye Production mi nga xam ne journée bu mu tëgg, amateur yi duñ ci am déception, bëgg di dox ci logique ku bégal amateur yi, moo tax mu joxaat leen rendez-vous le 8 janvier 2023 ci Arène nationale, daal di ñuy indil combat yoo xam ne boo ci seppi woon mu tëj làmb ji. Ne dama koy bégalee amateur yi, cadeau laa leen koy jox ndax seeni xol féex. Ma ne ko Fallou Ndiaye, limal ma say combat. Mu ne ma Boy Diop 2 dana laaleeg Far bu jar, Gibson dana laaleeg Boy Bankas, Karbala dana laaleeg Pape Dianka, Arobas dana laaleeg Ada Boy Bawol, Caatu Yoof, muy xale bi nga xam ne Yoof ak Ngor ak Wakaam ñëpp am ci moom fierté, mu war a jàkkaarloog Bulldozer, muy gone gi nga xam ne làmb yépp ko nangul. Boo demee ca lutte simple mu fay toj, nga ñëw ci lutte avec frappe muy wane boppam, muy gone caaroy yëmbal Malika buun foofi taxaw ne Bulldozer, ñu ne la champion ngoog. Ñaar ñii la Ndiaye Production dajale ci Arène nationale le 8 janvier, toftal ci ay combat préliminaire, lamb ja toj. Ndiaye ne loolu moom mooy première édition drapeau Awa Baldé, nekk femme d'affaires, nekk influenceuse, nekk jëmm ji nga xam ne ñi mu maaseel bàyyi nañu ko xel ndax njàmbaaram, nangoo liggéeyam ak am jomam. Ñu daal di koy dippe bile drapeau. Ñu ne sponsor ya ñu ngi ànd ak Sips Cracks, ànd ak Ndiaye Global Business, ànd ak Guèye et frère, ànd ak Kewel Info. Ñu ne nag ça sera en direct et en exclusivité sur seen affiche.com. Ku bëgg a seetaan lamb ji pay-per-view la, xaar ñu ci seen affiche.com, daal di gis lu mucc ay. Kon mbokk yi, bés baa ngoog, bu nu ko kenn nit.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info. Dans une heure de temps rek duplex bi commencé. Bala muy commencé nag, kon ni ñu ko defee woon à chaque, kon ni ñu ko defee woon ba passe, day ñëwaat fekk Zarko muy waaj a dem entraînement, mais actualité oblige, mu waree bëri ki nga xamante ne moom mooy Ada Fass. Li ci des bareetul, dañ koy bàyyi bu nuyoo gannaaw bu ñu fekkee ay supporters am yoo xamante ni macha Allah ñoo ubbi baal bi. Zarko, maa ngi lay nuyu.
Waaye ñu ngi lay fay, di kontaan ci sa teewaay, di woote waat rek di wax l'ensemble zone 7B, ah, seen doom, seen rakk, seen xarit, seen gain moo xewle. Di ci woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn, ah, Moussa Koné, Cheikhou Kouyaté, ah, Formose Mendy, ah, ñoom Yves Braille. Malgré Yves Braille moom boobu ba léegi mu ngi ci sonn ci di daw di def lépp. Di ci woo tamit suñu président écrit Grand Mbooloo, Alioune Badara Kébé, di leen wax ñu ñëw jàpp ci bagage yi, parce que bagage yi métti na trop. Ñoom ñëpp a ngi toog di seetaan te du seen cër. Donc ñu ngi leen ciy woo ñoom ñëpp, ne leen ñu ñëw jàpp ci, xam nga, yokk ñu doole ba ñu eggali fi ñu war a egg. Et li ci des bëreetul, ñu ngi ci dernier virage yi, donc ñu ngi leen ci woo ñoom ñëpp. Avec les autorités aussi, ah, autorités yi nga xamante ni ñu ngi Grand Yoff, ñu ñëw jàpp ci bagage yi, ah, ñoom Khalifa Sall, ñoom Boubacar Camara, ñoom Adama Faye, ñoom Madame Ba, ah, ñoom, comment dirais-je, Cheikh Bakhoum, ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo ñëw jàpp ci affaire yi, parce que ñoom dañuy woote ni ay doomu Grand Yoff lañu. Donc bu doomu Grand Yoff xewlee, ñoom waruñu xaar sax ñu leen di woo, parce que dañ cee bokk. Donc ñoom ñëpp, Grand Yoff zone 7B mi ngi leen di xaar ñu ñëw jàpp ci affaire yi quoi.
Zarko, nga war a bëre ki nga xamante ne moom mooy Ada Fass. Mu nekk combat bu am coow. Ada Fass, ñëpp gis nañ instant bi fi mu toll. Keroog ñëw na arène nationale, simeeku ne yaramam mooy xasal. Boobu mi ngi fekk Zarko voyage, mais boo ko gisee, Zarko lan la def?
Loolu yëpp man maa ko war, man maa tax mu def loolu.
Yaa ko def?
Man maa waral loolu, parce que man munoo jël sama voyage, munoo jël sama làmb te doo téppar ñi ko. Dafa leer. Doomu dëkk bi, njaago bi la jël, moo tax foog mu foog yooyu noonu yëpp dal ko. Mënta ñàkk.
Mënta ñàkk. Zarko, ñu gis ne sa combat ak Baye Mandione, voyagé woon nga fi voyage bu gàtt. Tey sa combat ak Ada Fass, Zarko demaat France. France lan la? Dafa am loo xam te ni à chaque fois sa combat bu amee, bu desee ay 15 jours, daa am looy dem terminer ji foofu, wala dafa am leneen loo xam te ni moo la fa yóbbu woon?
Ah, mais ñun moom, man moom, wax dëgg Yàlla, foo gisee ma fay dem lu bëri, dañ fa am benn centre boo xam ne dañuy def foofu MMA. Te man dama bëgg dugg ci MMA bi, donc ci loolu kese la dañuy dem kon ni di gën a jàng rek. Malgré am na lu ñu jot a jàng, loolu kese la, mais du leneen.
Nga jël combat boo xamante ni ñu bari dañu risque la ci Zarko. Zarko bu daanee Ada Fass du ko yóbbu fenn, mais sens contraire bi, bis bu ko Ada Fass daanee, dam lu muy wàññi ci li nga xamante ne moom mooy ci yoonam. Sa combat ak Ada Fass, coow leeg ci côté bëri, tey boo ñëwee ci combat bi, risque bi gars yi yëpp di wax, ndax à chaque fois nga dégg ko.
Waaw, mais dans la vie moom lépp risque la. Lépp ci àddina moom lépp risque la. Donc dara li ñuy wax rek, il faut celui qui ne risque rien n'aura rien dans la vie. Donc moo tax ñu jël risque boobu, ñu jël ko. Làmb bi am na coow, ñu jël ko, te incha Allah bu neexee Yàlla dañ ciy génn ak jàmm.
Dañ ci génn ak jàmm ci côté xeex, ci côté bëre, ndax gis nañ favori bi Zarko naam.
Daan ñibbisi.
Ok, comme Zarko mooy favori bi, mais ci côté bëre bi Dañ ne il faut mu def ndànk, ku deful ndànk yuuxu dina ci côté bëre bi bu ñu joxee Ada Fass
Man du ma def ndànk si kenn. Nañ ko jox moom ak waa Fass yëpp favori. Ne géew bi nañ sif naar bi sifle rek.
Ok.
Man xaaruma ay favori yooyu noonu. Naar bi sifle rek, moom mu taxaw def li mu doon wax.
Bu arbitre bi sifflé.
Fu mu taxaw ma fekk ko fa.
Mais moom am na lu mu wax.
Lu moom li mu wax yëpp existé wul, du si def dara.
Le fait que mu ne jël bu gën a jël tey dina jël bu musul daan la lay daan.
Waaw, ba ñu egg ci cappaandaw li dina xam ndax jël boobu la may daan wala ma waxee daan jël boobu.
Ok.
Moom foofu amul lu mu fay dogal. Man lu fay neex ak lu fay saf yëpp man maa koy def.
Kan yow mi?
Man mii.
Est-ce que xam nga réellement Ada Fass wala da nga koo umpale wala da nga koo xamee nii?
J'ai pas besoin nii de le connaître.
Benn année.
Jéemuma ko xam sax.
Benn année.
Mais jéemuma ko xam.
Mu daan si Jokkel. Dafa mbër.
Jéemuma ko xam sax.
Jéem a koo xam.
Soxlawu ma ko xam sax. Awma sax intérêt pour xam ko parce que du koo xam ne man war naa ko xam.
Ok. Zarko, combat bi dépassé wu ko wala la nga foogoon ci booy bi? Gis nañ booy bi voyagé na deux fois.
Non, li ma foogoon ci moom laa gisul. Dama foogoon ni ku am mature la, ku responsable la.
Comme
Mais gisuma ko ci moom quoi.
Ci comme nan?
Ci son comportement, sa manière de vie et tout. Gisuma ci nit bu responsable quoi.
Mais le fait que mu voyagé deux fois.
Loolu garaawul.
Mu ne ñu gis que mu ñëwaat Ada Fass.
Loolu garaawul.
Màgg.
Waaw, mais bu màggee aussi màggul tamit ci mental ah.
Mais dégg, mais bu fekkee physiquement, ndax dégg dañ ko gis nga bañ bi ngeen taxawee bu taxaw dañ ne Zarko ëppeewu ko dara.
Non, bokkul. Man yow, man lii laay doxee yu oyof yi. Moom nag day ñëw tegle ba mel ni supame. Man du ma tegle yëre yu bëri ak tàngaay bii di ma rey.
Sedd na, seddaa bi nekk Dakar waaw.
Seddaay. Waaw, lii période sportive la.
Ok.
Seddagul ba tey.
Ada Fass daf la ñeme trop, laaj nañ ko ko.
Ñeme na musiba.
Mu ne daf la xam.
Xam waaw, mais mun na ma xam ni ci mbedd bi nii rek à travers bëre, mais xam ma ni de telle sorte mënta nekk.
Ok.
C'est
Mu ne li mu jàng yëpp le jour wala koy tari mu ci xeex ak ci bëre.
Du tari, du ja, du réciter, du dara. Tableau sax du fa dem.
Ok.
Kii day ñëw ñu tàndar ko par quatre mu tëdd jooy ñibbi.
Ok.
Amul leneen lu muy def.
Mais dañ ne Ada Fass bu dee ci affaire staff, gis nañ ni ñi ko rejoindre léegi dafa bari ndax staff bi.
Parce que Zarko la jël. Zarko ku ko jël di nga am coow, ay nit dinañ la dolli jàppale, di nga am mbokk. Waa Fass yëpp, Medina, loolu aussi dama ciy kontaan parce que li ñu def noonu noonu la. Boo jëlee Zarko, foog say mbokk jóg taxaw, foog ne ña la jege jóg taxaw jàppale la. Parce que xam nga lan moo tax Zarko la? Parce que Zarko moom maanaam mooy li ñuy wax rek, amul jàppale ci làmb, mais gëm na boppam, xam na fi muy jëm, xam na li mu bëgg aussi.
Ok.
Donc loolu moo tax mu am ay nit yu mu yokk. Dañ koy ñaanal aussi mu jikko di ko ñaanal mu continuer, mu gën a yokk, am ay nit gën a gaay gën ko jàppale mu jëm ci kanam, parce que naa ne man moom du ma ko mooy.
Mais amul benn pression si yow le fait que ñu gis ay ñoom Djily Mbaye bu Fass, ay ñoom Socé, ay Gris Bordeaux.
Waaye yow, yow Ouais, et
Xam nga ñooñu ñëpp ñëw, ay ñoom Lac Rose.
Moom war na rus sax ak d'après li mu doon vidéo yi muy def di wax Gris Bordeaux di ko yàq lu ne.
Mais loolu nag tànqale benn xale mu wax ko dara.
War na rus. Li ma lay wax barki démb la rek. Moom après ma ne bu gisee biir Gris Bordeaux ci wetam, bu xalaatee du rus est-ce que?
Comme nag?
Li muy toog di yàq Gris Bordeaux yëpp.
Mais moom wax fi dara Gris Bordeaux.
Ah, da nga bëgg ma tegal la vidéo bi?
Looy wax ni?
Vidéo bi mu doon waxee Gris Bordeaux naan Gris Bordeaux paa la, daa war a génn ci làmb ji, ma tegal la ko.
Non, loolu xam est-ce que loolu Zarko bàyyi li ngay wax waaye.
Vidéo bàyyi ni sama téléphone.
Mais loolu bu yàgg la.
Bu yàgg.
Loolu yàgg la.
Loolu di récemment avant sama voyage bi.
Man Gris Bordeaux baal.
Waaw.
Zarko.
Loo xamante ni mooy loolu.
Ok, mais est-ce que wax ko pour mbalak?
Moo tax ma ne est-ce que bu gisee Gris Bordeaux moom du am kersa?
Mais est-ce que wax ko pour mbalak?
Na quel que soit alpha waru ko mbalagee, waru ko, parce que Gris Bordeaux kilifaam la quoi. Waru ko mbalagee, waru ko sax café di ko génnee. Comme tey man ma taxaw naan nu ñu koy waxee, Nandi Fall wala Ablaye Wade dañoo war a génn ci làmb ji, ay baala.
Moom loolu la. Booy bi ndax gis nga keroog li ñu def arène nationale.
Ñeneen ñoo ko rejoindre, du Zarko de. Maa ngi juum de. Zarko.
Non, Gris 2 moom moo ñëw ak Lac Rose.
Ñoom ay ndax ñoom ñëpp dem. Lijjanti wu loolu.
Ok.
Ñooñu ñëpp bu ñu ñëwee ci buntu stade ba la ñuy yem. Doona dugg ci biir géew bi.
Mën nañoo xaar combat bi xeex wala loo xam te Zarko lu musul def mbër.
Waaw. Bu dof loo rek dama koy dóor mu daanu.
Dóor mu daan.
Bu dof dof loo dëgg dëgg amul sens, bu amul ñooñu nay buñ ko jàppalewul dëgg dëgg dëgg.
Ok.
Mu koy dóor mu wàcc.
Dóor mu daanu. Foo teg dóor mu daanu bi? Da nga jàngi xeex wala da nga jàpp ni sa xeex moo gën?
Man bi ma juddoo à l'âge de 6 ans laa mun xeex parce que Grand Yoff laa dëkk. Grand na ngay judd rek mun xeex.
Ok.
Wallaay.
Mais dóor mu daanu ko mën naa ci combat bi.
Bu dof dof bu daw bu amul ñaan dëgg dama koy dóor mu daanu.
Bu amul ñaan dëgg.
Dama ne la kan mu ne kap.
Loolu nga namm ci combat bi. Lan moo tax loolu? Lan moo tax?
Waaw, c'est-à-dire xam nga dama gëj a yaa ngi sama biir kër, ma toog sama buntu nekk, dama gëj a nàcc, dama gëj a dagg, dama gëj a teppeeku.
Te combat boobu da nga bëgg loolu.
Dama gëj a gis sama deret man.
Te combat boobu da nga bëgg a gis deret.
Dama ko Namm, waaw.
Sa deret yow nga bëgg a gis.
Sama deret man, ñu dóor mu ba sama kanam bi dagg, may siit deret.
Ouh.
Yaa ngi comprendre, di ko fomp, yaa ngi comprendre, di song suma adversaire.
Loolu nga bëgg Ada Fass def la ko.
Loolu laa bëgg mu dem, ñu dóor mu ba sama kanam bi def tres, gisuma ma nit, ma dóor ko, dóor ko ba kanamu français bi tas, après ñu ñëwaat soo ko bëri.
Mais loolu baatin ko attan.
Kan?
Yow.
Da nga bëgg ñu yàq émission bi wala dana?
Non, ba loolu di nga ko attan. Ada Fass, Ada Ndakaaru la de, te am làmb ji gars yi neeñ làmb mafia la de.
Booy man lu mu guddi guddi ci canal bi laay fanaan, fi ndox bi di taa, bu tawee ba sebet Sénégal, fu ndox bi di dajaloo fa laay taa, li mu suul lépp fii lay jëm si.
Mais làmb mafia bi, lan moo tax ñu ne combat bi combat mafia la?
Xam nga loolu après laa koy xamal gars yi. Ma ko Coobalee ba pare.
Combat mafia. Ok.
Ma ko duma ba pare.
Ok.
Ba invité ko moom ba mu ñëw, xam na fu ñuy tase bu baax a baax.
Mais lan moo tax
Ba ñëw ba toog. Buñ toogee. Après dina xam ne dina Sénégal dinañ xam lan moo après vidéo yi dina daw, jarul wax.
Nga wax ni.
Vidéo yi dina daw, ñun xamante ne ñun leen.
Yéen ñaar da ngeen a bokkoon fréquentation.
Non, nothing, jamais. Yow man fi may fréquenté aada bu fa duggee day karam.
Ok.
Man fu sedd fu neex laay fréquenté.
Est-ce que importance combat bi Zarko xam na ko? Ndax gis nañu booy bi, gis nañu Zarko, ñu bari neen daf koy
Non, da nga war a laaj aada, da nga ko war a ne est-ce que xam nga importance.
Non, c'est que yow gis nañu combat bi, ñu bari neen da nga naagu.
Naagu?
Waaw, ci combat bi.
Musuma naagu ci sama àddina te du ma musa naagu. Non, pour mais pour dem duma benn nit dafa jar may naagu.
Da nga jàpp ne Ada Fass da nga koy duma?
Si, koy duma, duma dem duma benn nit jarul ma ci loolu, amul lu ma ciy naagu. Man balaa ma doon naagu dëgg, Sénégal amoon guerre mondiale, ñu yóbbu ma man kese, Sénégalais yëpp toog, ma dem rey waa dëkk boobu yëpp.
Non, Combat bu ko def guerre mondiale nag.
Man guerre laa ko def de.
Nga ni?
Guerre la de, waaye bëri yi nii de. Yow dama la góor du yërëm góor, boo ko jekkoo rek lekk ko, bu ma jekkoo na ma lekk, bu ma yërëm.
Ok.
Ceebu ngénte, ceebu dëj laa yemale, boo dem ceebu yàpp ngay lekk.
Ok, avant sa combat ak Sa Thiès, ban combat Ada, combat bii ngay bëree ak combat yi nga doon bëree, est-ce que am na différence? Ndax gis nañu booy bi dafa nekk ci yoon.
Non, bii bii moo gën a nooy
Ba ngay jël Sa Thiès dafa nekk ci yoon. Gis nañu ba ngay jël Sa Thiès da nga bëre ak moom, nga nekk ci yoon, nekk ci yoon boobu échoué. Ñu gis sa combat ak Ada Fass, ndax gis nañu combat bee ne ñu bari nañ dañ cee naagu woon ak Balla Gaye, Modou Lo da cee joué. Est-ce que combat bi lan lañ mën a xaar ci Zarko ci côté ambiance, ci côté bëre bi? Kon nee nga da nga namm nàcc. Da nga bëgg Bi moo gën a nooy.
Bii moo gën a nooy yooyu yëpp.
Kon da nga jàpp ne Ada Fass dafa nooy.
Bii moo gën a nooy parce que tapet ngay préparé. Tapet moom boo koy préparé day neex, làmbal loxo yi rek, fu mu tourné rek nga rëmbax ko.
Ok.
Billaay wallaay.
Zarko bee ak bii am na différence, est-ce que?
Si, différence bu ngande. Zarko bi fonk loolu làmb, respecté wu ko par rapport ak bii. Bii dama fonk làmb, respecté ko parce que xam na li ko làmb di may ak fi mu koy yóbbu.
Ok.
Waaw. Bokkul quoi.
Lan moo tax nga ne bokkul?
Bokkul, déggoo li ma la wax.
Bee da nga doon foyee làmb.
Bee da doon fooyee làmb, mais du bii. Bii dafa dem ba Europe ñëw, xam lépp, xam li ne Europe, xam ne li muy am fii mënu ko am fële. Waaw, moo tax bii dootul caaxaane làmb.
Ok. Ada Fass bu ñëwee na nañ samp jaaga.
Mais du ko def, man maa koy wax.
Pour xeex.
Moom du ko def.
Bu dee laa kaaj mbapat, comme mbapat daf xeex.
Non, man mbapat, man bàyyi naa mbapat. Man bi ma dóor wane ay bunt ba tey dootuma ko bàyyi. Bi ma ay dóor wane bunt ba tey. Non, dootuma bàyyi dóor, foog mooy dóor.
Ok.
Mënta ñàkk.
Tey ngeen war a jàkkaar jàmmarloo bi nekk seen dernier face to face duplex. Lan nga wax say supporters, lan nga wax waa Grand Yoff?
Waaw, mais di wax waa Grand Yoff yëpp nañ pare ñu tase Adrien Senghor, dem neexal ko ba mu neex. Comprendre nga, ñu toog ñëw, xam nga, waxtaan, wax waa jàkkaarloog waa Fass ci écran géant, ne leen, xam nga, wax leen, di sensibiliser leen aussi, di leen wax ni woowuñu kenn ci no ci violence, bëgguñu kenn ku fa ñëw di dégénérer wala ngay def lu bokkul ci làmb. Dañ leen woo ci ambiance, kaf fooree, xam nga, neexal, yeewaat image yu Grand Yoff, yëkkatiwaat image yu Grand Yoff ba ñu tuddee ko Grand Yoff mondial, ba ñëpp gën ñu mën a joxaat cër bi ñu moomoon. Donc loolu kese la ñuy woowe zone 7B ñëpp, bàyyiwuñu kenn nag ah.
Ah, mais Laurent yóbbante na ma si yow.
Mu ne?
Nee na bopp mbaam bu su bopp mbaam mi moom boo ko indee, nee na yéen ñaar di ngeen xeex. Dégg nga ko?
Nee ko kon mu ñëw ñu xeex léegi ndax day ñëw.
Mais boobu sañ nga koy indil nag Ada Fass bopp mbaam.
Est-ce que man du ma yóbbu ay set mbaam sax sànni ko ci stade bi?
Set?
Set boobu, set mbaam yi naaw. Sànni ko ci stade bi, stade bi tas.
Mu ngay indil Ada Fass.
Boo indi loolu mooy saraxu Ada Fass
Yow, li Grand Yoff li ñu préparé dafa garaaw.
Lan mooy saraxu Ada Fass?
Donc saraxam jafewul.
Ah.
Kooku moom ñaari sondel la rek ak meew bu juróom.
Mooy saraxu Ada Fass, ñaari sondeel.
Ak meew juróom.
Meew juróom.
Billaay, mooy saraxam.
Loolu mooy saraxam.
Saraxam jafewul.
Kon saraxam lu weex la.
Lu weex la, jafewul. Moo tax gisoo kan fan yow damay weex.
Buyo moo décoré fii, waaw, jaarale ko. Buyo.
Ah ah, ndeysaan.
Buyo.
Moo génn fii.
Waaw, Buyo Fall.
Décoration.
Waaw, Buyo la jox ci set bii.
Ah, fans yi commencé nañ de Zarko. Mais doo xool bi, waaw, doo xool bi mooy lan, Zarko? Waaw kay.
Kii Kii bu làmb ji jeexee la ñuy xam mooy lan.
Ah. Doo xool, mais doo xool mooy lan, Zarko?
Waaw, mais kii sama marque la bu ma doon xalaat depuis bi ma nekkee Europe. Di ci xalaat lu bëri. Donc ñëw génnee ko, ñëw tamit xam nga mu neex Sénégalais yi. Te ne ñu ngi pare def ci lu garaaw. Ñu ñaan rek Yàlla lafal ñu cat. Ba ñu génn ci làmb ji. Yàlla defal ñu ndam.
Ok, Zarko.
Après boobaa dinañ xam doo xool lan lay signifier. Doo xool alalu Grand Yoff la.
Kon ci liiwu Ada Fass bi nga ko génnee?
Non.
Combat Ada Fass.
Génn na depuis ci mbay guy gi ah. C'est-à-dire bii xam nga daf après la ci Sénégalais yi gën a mooy loolu rek.
Soog a jot, waaw.
Yeah.
Ok.
Mais cheers.
Fi may tàggoo ak yow, Balla Gaye Boy Niang. Ah, fi may tàggoo ak yow mooy waa CNG convoqué woon nañ la. Ba ñu convoqué Ada Fass boobu fekk na nga voyagé. Ci côté convocation bi, ci kii bee la woon, face to face bale ngeen nekkee woon, gis nañ nag polémique bi bari woon na que ni Zarko li mu def waru ko woon def ndax waru xeex ba toj oto, affaire yooyu. Mais ci kii boobu lan nga jàngatee face à face boobu avant ñu ñëw ci convocation CNG bi?
Waaw, mais loolu man dañ ma tooñ. Dañ ma tooñ te man kenn du ma tooñ parce que man du ma tooñ. Man dama respecté nit. Man dama maanaam boog man bu dul làmb du ma romb, doo romb bañ ne la Zarko mooy coow, parce que man dama respect, dama fonk respect bu mu ëpp. Parce que te boo jëlee ci sama respect, boo ci jëlee dara rek après damay dof. Dañ ma tooñ, ma fayu, après mu jeex.
Ok, est-ce que Zarko fi mu toll war nay fayante wala di dàqante wala di xeex?
Su ma demoon ma màgget bay doxee beeke, boo ma tooñee ma fayu.
Mais est-ce que tamit maturité
Déggoo ma de, du ci man, du ci man, ci Grand Yoff la.
Ok, mais même ak maturité bi nga am, Ada Fass di sa rak, est-ce que war nga génn di xeex foofu noonu?
Du maturité. Bu doon maturité kon àddina bi doo ci dégg guerre, dañuy baalante.
Parce que dem nañu ba benn
Parce que ay nit kese lañu. Ñun ñëpp ay nit lañu. Te ku ci nekk yow des fois di nga toll benn moment boo xamante doo mën a contrôler sa bopp. Loolu kese la. Da ngay gis fii professionnels yi dañuy nekk ci biir terrain bi di xeex. Bañ leen di génnee. Donc te ay mature, ay nit ñu mature lañu, ay millions lañ gérer. Gérer ay milliards lañ gérer, gérer ay entreprise. Kon donc loolu mënut a moog nit ñoo ànd quoi, nit la ñu mooñaalee noonu.
Mais le fait que ñu ne Zarko dafa war a sàmm image am, dégg nga après ay ñi ci wax ak ay mbo dafa war a sàmm image am ndax fi mu toll, est-ce que tey amu ci benn regret ndax gis nañu vidéo yi, xam nga loolu noonu ñi koy seetaan rafetlu wuñ ko ci combat bi ndax ne yéen yéenay woo violence te puisque
Non, mais du loolu sax, mais c'est-à-dire nit ñi xam nañ ne kii tempérament bi mu toll ak jëf bi ñu ko jëf, donc loolu kese la. Man damay pour man quoi, nekkul loo xamante ni lu garaaw la, parce que ki ma waroon xeexal sax daw na, loolu moo ma gën a frustré. Bu fekkoonte ni jege na ba ma def ko ni ma ko bëgg a def, kon xam naa ne image du génn. Donc loolu moom wax dëgg Yàlla, bu doon suba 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 damay ragal mu gën a metti, gën a metti, parce que man du ma tooñ kenn, man kenn.
Yéen ñaar règlement de compte la?
Non, du règlement de compte.
Ok.
Parce que du man ak moom.
Ok, ba nga demee CNG?
CNG waa dañu convoqué Jëlaat seen jël ay décisions yu strict.
Loo fa jëlee, ah.
Donc mbër yëpp ma leen koy lancé di leen wax ni lépp lu ñuy defati nañ ko xool, parce que CNG foowul foowul fooluwul. Waaw.
Kon jot nga sa avertissement?
Waaw, jot naa sama avertissement te nee naa leen man bu dee man rek làmb ja kenn du ma ci avertir, kenn du ma ci dagg. Ndax du ma fa def lu ñàkk fayda wala lu ñu may yabee wu quelque chose d'autre.
Ok.
Yeah.
Balla Gaye Boy Niang, ban jàng nga ci am? Parce que am na loo ci waxoon ba dañ laa vaar. Lan nga waxee ci Balla Gaye Boy Niang?
Balla Gaye Boy Niang, li ma waxoon c'est très clair. Bu Balla Gaye bëree, mun na ñàkk. Bu Balla Gaye bëree mun na ñàkk. Bu Boy Niang bëree mun na am dara. Balla Gaye bàyyi na li mu waroon def, Boy Niang def li Balla Gaye waroon def daan.
Ok, mais erreur bi, ban erreur la Balla Gaye def?
Balla Gaye erreur mu def mooy waruloon jëli tànk Boy Niang. Lui, avec son âge, son poids, son taille, du moom moo war a jëli Boy Niang quoi. Boy Niang, làmb warul bind Balla Gaye jël na Boy Niang. Làmb dafa war a bind Boy Niang jël na Balla Gaye.
Ok.
Yeah.
Aha, ñu gis ba combat bi jàllee ba tey yaa gis polémique yi, Balla dafa war a bàyyi bëre.
Non.
Dégg nga sax yeneen problème yi ñu naan ñii dañ war ñu cee jàppale. Est-ce que làmb tey fi mu toll polémique yooyu, ñi ne dafa war a bàyyi bëre, ñeneen ñi dañ koo sot, mais loolu nan nga koy déggee?
Non, làmb moom sot yàgg na fi. Sot yàgg na ci làmb.
Maa ngi nii di bëreeg Ada Fass. Waa Sénégal, àdduna, majeure partie bi ñëpp ñu ngi may sot. Waa Grand Yoff yëpp toog di seetaan, autorité Grand Yoff toog di ma seetaan.
Ok, du
Te àdduna yëpp ñu ngi may, ñu Ndakaaru ñëpp ak may sot. Mais anyway, loolu ak làmb ñoo ànd. Dañ comprendre, mais taxul Balla Gaye bàyyi. Balla Gaye, nu mu tuddati, produit làmb la. Loolu du dara. Balla Gaye daan na fi doomu jàmbur bu ne. Kon buñ ko daanee, warul sax taxaw naan xalaat di bàyyi làmb. Te loolu xam naa ne moom Balla en âme et conscience moom taxul naan day bàyyi làmb.
Comme li nit ñi di wax naan dafa màgget, mënatul, dafa tële.
Non, non, Nit ñi Sénégal, gis nga, ku leen topp sa carrière wala sa àdduna, da nga koy teel a arrêté, parce que Sénégal wax la ñu gën a mën que ay jëf. Bu mu déglu kenn, nay continuer entraînement am, ñëwaat bëre. Bëri bëri, loolu kese ko dese.
Ok, moo ko Eumeu Sène.
Na ko ñëw préparé.
Ok.
Ok, na ñëw préparé moo ko Eumeu Sène dem bëri ji.
Ok.
Amul leneen lu mu war a def.
Boy Niang fu mu jëm?
Boy Niang, ah, roi des arènes ngay wax kay. Roi des arènes fu mu jëm?
Léegi na la nekk roi des arènes? Modou Lo mooy roi des arènes.
Waaw, mais c'est-à-dire xam nga yéen nag da ngeen mënul dégg man des fois fi may waxee.
Ok.
Xam nga ñoom Balla Gaye, ñoom Modou Lo, ñoom seen temps jeex na.
Ok, je comprends.
Comprendre nga? Ñoom seen temps jeex na, seen wàllu wéy na. Ñun ñoo fi des, ñun xale yi.
Ok.
Kon donc ñun xale yi, Balla Gaye mooy suñu roi, astafurlah, Boy Niang mooy suñu roi des arènes.
Mais
Parce que moo daan Balla Gaye. Moom loolu kese moo ko def roi des arènes. Daan bi mu daan Balla Gaye.
Ok.
Parce que ki mu daan moo daan Moo daan ñëpp.
Daan ñëpp, moo daan ñëpp.
Yaa ngi comprendre? Looloo tax man Zarko ma nangu mu nekk sama roi des arènes.
Mais boo nee ñun xale yi, ñu bari neeñ boo nee ñun, yow yaa ak ñoom yéen a bokk génération, loolu loo ko loo koy Ne yow ak ñoom Balla Gaye, ñoom Modou Lo, yéen a bokk génération.
Man ak ñan? Non, man yow ñoo ma mag foofu. Ay ñoom Balla Gaye, ñoom Modou Lo, ñoom Eumeu Sène, ñoom mag téeméer.
Kon yow ñoom Sa Thiès ñooy sa génération.
Ñooy sama génération. Yow ñoom, waaw, yow ñoom Sa Thiès sax maguñu ma.
Ok.
Parce que maguñu ma.
Fekk sa tur moom.
Eh, man musuma def jugement de.
Ok.
Man sama licence bi ma am bi may bëri, moom laa amee, moom laa am FC Grand Yoff.
Kon am na ñu def jugement.
Bëri na.
Ok.
Mbër yi majeure partie bi ñëpp dañu def jugement.
Ok.
Man musuma ko def.
Ok.
Xaw ma ko sax.
Ok.
Yeah.
Amaan mbégte, contentement pour yéen doon suivre. Kon ñu koy defee à chaque fois rek, dañuy ñëw comme que actualité rek, dañuy ànd ak yow di wax gars yi nag nañ ko suivre en direct sur Kewel Info, duplex Zarko ak ki nga xamante ni moom mooy Ada Fass. Di la wax lan ngay tàggatoo ak gis nañ nag signe de fatigue bi, entraînement yi la wala lan la?
Entraînement yi la, entraînement yi metti laay entraînement, wax répété yi. Xam nga dama ko gëj a def nag, c'est normal quoi. Loo gëj a def day feeñ. Mais mi salmini on onon bandiraɓe kalpulaar, min beltima no feewi, on jarama, Allah jarama. E combat o jottima, ñaguene men Allah dokka men victoire welɗo e dow cukalel ngel bayre mbo heewi haala ha ɓurti. Peace and love.
Mi salminima. Ndeysaan, parce que Zarko yee nekk.
Inna le wole, inna le wole, Zarko le wole, Araba kay wole, Zarko dem na yaay boy suma le wole. Inna le wole, inna le wole, Zarko le wole, doomu Grand Yoff, Araba danu na suma yeliko. Randi ma ma de o, randi ma ma de o. Kuma bagale ni randi ma ma de.
Waaw, waaw.
Duma masa bayi Zarko ma de.
Waaw.
Randi ma ma de o. Ma de ma de. Randi ma ma de o. Ma de ma de. Duma bagale ni randi ma ma de. Duma masa bayi Zarko ma de.
Yo fama wo. Yo Zarko fama wo. Yo sila.
Yo fama wo. Yo Zarko fama wo. Ma wuyu sila. Ko bana bana ye. Ko bana bana ye. Ko bana bana ye. Fama wo, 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 wo. Yo Zarko fama wo. Ma wuyu sila.
Merci.
Loxo yi si kaw. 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 Zarko lay woon ñëpp. Zarko lay woon ñëpp. Loxo yi si kaw. Si kaw, si kaw.
Merci, merci.
Ah, mbokki amateurs yi, Ndiaye Production mi nga xam ne journée bu mu tëgg amateurs yi duñ ci am déception, bëgg di dox ci logique ku bégal amateurs yi, moo tax mu joxaat leen rendez-vous le 8 janvier 2023 ci Arène nationale, daal di ñuy indil combat yoo xam ne boo ci seppi woon mu tëj làmb ji. Ne dama koy bégalee amateurs yi, cadeau laa leen koy jox ndax seeni xol féex. Ma ne ko Fallou Ndiaye, limal ma say combat. Mu ne ma Boy Diop 2 dana laaleeg Far bu Jar, Gibson dana laaleeg Boy Bankas, Karbala dana laaleeg Pape Dianka, Arobas dana laaleeg Ada Boy Bawol, Caatu Yoof, muy xale bi nga xam ne Yoof ak Ngor ak Wakaam ñëpp am ci moom fierté, mu war a jàkkaarloog Bulldozer, muy gone gi nga xam ne làmb yépp ko nangul. Boo demee ca lutte simple mu fay toj, nga ñëw ci lutte avec frappe muy wane boppam, muy goneeg Caaroy, Yëmbal, Malika, Buun. Foofi taxaw ne Bulldozer, ñu ne la champion ngoog. Ñaar ñii la Ndiaye Production dajale ci Arène nationale le 8 janvier, toftal ci ay combat préliminaire, lamb ja toj. Ndiaye ne loolu moom mooy première édition drapeau Awa Baldé, nekk femme d'affaires, nekk influenceuse, nekk jëmm ji nga xam ne ñi mu maaseel bàyyi nañu ko xel ndax njàmbaaram, nangoo liggéeyam ak am jomam. Ñu daal di koy dippe bile drapeau. Ñu ne sponsor ya ñu ngi ànd ak Sips Cracks, ànd ak Ndiaye Global Business, ànd ak Guèye et Frères, ànd ak Kewel Info. Ñu ne nag ça sera en direct et en exclusivité sur seen affiche.com. Ku bëgg a seetaan lamb ji pay-per-view la, xaar ñu ci seen affiche.com, daal di gis lu mucc ay. Kon mbokk yi, bés baa ngoog, bu nu ko kenn nit.